Maa encaissé xaalis yi, maa jox chauffeur bi xaalis bi, ñu ànd ñu dem si jàmm. Fenn rek la ñu taxawee, Xombol lañ taxaw bi ñuy dem. Boobu tamit bi ñuy dem, chauffeur bi, on sentait que ni il était fatigué parce que mi ngi jóge woon ba Casamance. Ndox mi ñu jël sama kanam la ko jële, ñu jox ko mu sël mu sël mu waat. Mais boobu on se doutait pas que lu mel nii dina am. Ñu dem, ñoo àndandoo, ñu yegg. Bi ñuy dem, kii nga xam ne moom ngeen teew fii, am na benn instant boo xam ne avant ñuy départ daf ne dafay wàcc parce que oto bi dafa xat. 17 places la ak le deuxième chauffeur, mu nekk 18. Mu ne day wàcc. Ma daal di ni ko: "Mbaba, boo wàccee da ngay jëli jiwaat oto rek." Mu ni fii dafa xat de. Beneen xaritam ndey moom tamit ci choc bi la bokk, mi ngi woon derrière moom. Sama kaw cousine bu ma àndal si la toog. Ñu dem ba egg, macha Allah, ñu dem ànd ci sëriñ bi, ñu yendu, ñu añ ba si guddi gi, ñu jébbale daayira bi doomu Sëriñ Fàllu, sëñ Ahma Badiou, mu ñaanal ñu moom en personne. Ma ñaanal ko sëriñ bi, ma jël kàddu ni ko: "Mbàkke, kii de dama bëgg nga ñaanal ko, heure bi déwén mu am lu mu teg si gannaawam." Ndeke man ki may waxal loolu mi ngi ci ay dernière heure am. Yàlla def mu génn. Ma ne ko: "Mbaba, su ma sañoon dama lay yëkkatil doom." Mu tourné kott ma ni ma: "Da nga ma bëgg, ma bëgg la, da ngeen ma bëgg, Cheikh Mbaye, da ngeen ma yërëm." Ma wëlbatiku rek, ma jooy, ma wëlbatiku, xaw ma sax lu ma jooyloo. Ndeke boobu lii peut-être mooy feeñ ba retour. Man démb, c'était le 28 janvier, sama ñaanu papa, ma daal di des Touba. Keneen ki jëloon sama place muy Ndey Botoor, moom tamit moo grande sœuram ci décès bi la ñu bokk. Ñu yeewoo démb naqar boo xam ne suñu koñ ñun ñëpp ñoo bokk daayira Maam Jaara di liggéeyal ku tedd ki, ñëpp doon jàmbaar. Moom ci boppam yaayam mi ngi nii si biir, moo doon bokk si daayira bi ak wujju yaayam bi def choc. Moom mi ngi Cees, nekk ko fi, fii néegam mooy deuxième chambre bi. Moom ci boppam mu ni: "Inscrire leen ma bis ni tey seen daayira." Moom Mbaba, ndekete Yàlla lii la def, lii moo am. Man ñu xëy di ma woo, xaw ma lu xew. Kii toog moo ma njëkk a woo. Kii woo ma di ma laaj ni ma: "Ana sama yaay?" Moom yaayam ci choc bi la bokk. Ma ne ko nekkuma ci daayira bi, dama des Touba. Ndekete boobu lii am am na. Keneen ki gaañu fii, Mbàkke Touré, suñu jëwrin, tudde na ma doom. Suñu deuxième jëwrin ku jigéen Fatou Touré gaañu na. Càmbata Baay Faalu daayira bi gaañu na. Rakkam bu mbokkal ndey ak baay, Ndey Botoor, gaañu na. Soxna Jóob gaañu na. Ngóone Njaay gaañu na. Ndey Xaar gaañu na. Ñëpp maa leen rappel, maa leen mën a lim. Sufi Jaañ gaañu na, lu metti. Ngóone Njaay gaañu, Ami Caam 14 gaañu. Suñu daayira kenn desu si, xanaa ñun ñi wàccoon rek. Mais lii moo neex Yàlla. Ñu leen di ñaanal fi ñu jóge, Yàlla na leen gënal fa ñu jëm, Yàlla na leen gënal fi ñu jóge, ci barke yonante bi, ci barke sëñ Fallou mi ñu doon liggéeyal. Te suñu xel dal na ndax sëñ Ahmad Badiou mi ñuy liggéeyal démb doomu Sëriñ Fallou la, moo nekk ak ñoom njaare buntu kër gu ne yeew na fa nag, mbooleem ku gaañu ku ne yeew na fa nag, taxawu leen. Ma ngi leen di denc ne 11h moo doon denc bi à Touba. Kon lu metti dal na suñu kaw daal, mais nag c'est la volonté divine, mënuñu ci dara. Yàlla moo soxla, bu soxlaa jaam ñàkk. Xale bu baax nax Mbaba, fii la juddoo suñu kanam, fii la màgge, bëgg ñëpp, sëy sëy bu rafet nag, sëyal ko borom këram. Ñi ngeen gis ci net bi ñuy wax ñëpp ay mbokku jëkkëram lañu. Kon suñu xel dal na si moom, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, ci barke yonent bi. Bàjjanu gox a ngi toog, meeru koñ baa ngi toog, ñëpp a ngi toog. Man nag li ma dal dafa metti, li ma dal dafa metti, ànd ak ay nit ñoom ñëpp ñu des. Li ma dal dafa metti, mais sant Yàlla, bàjjanu gox baa ngi.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant nag ci teew bi ngeen teew, ñëw bi ngeen ñëw bokk ak ñun naqar bi, bokk ak ñun tiis bi ñu dal. Li ñu dal nii dafa metti. Daayira Maam Jaara, comme ni ko Cheikh Mbaye Guèye waxe, wax na lépp, mënatuma cee teg dara. Daayira bi ñu yore woon daayira bi, ñi ngànk daayira bi ñëpp dem nañu, waaye loolu la Yàlla nam. Yàlla moom kenn mu xëccoog moom, ku soxla rek jaam ñàkk. Waaye daal am nañu naqar ñun waa Parcelles Assainies unité 13, unité 14, unité 18. Am nañu naqar, am nañu métit. Li ñu yeewoo démb metti na, naqari na dëgg Yàlla. Kër goo dem am ku fa dee, kër yi am kër yoo xam ne kër ñoom Mbàkke Touré, ñii ñetti nit, ñii ñeenti nit, ñii ñaar nit ci benn kër, ñii bokk ndey ak baay. Metti na lool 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 lool. Man maa ngi tudd Bàjjen Oumy Gueye, nekk bàjjenu gox fii ci unité 13, waaye lii metti na lool.
Dem ba léegi fu nekk ñoo ngi fay dugg. Waaw, mais macha Allah, sant Yàlla, comme ni ko Cheikh waxee, gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp. Maire Parcelles Assainies démb dafa déplacé wu ak sous préfet di Parcelles Assainies, dem nañu ba foofu, toppatoo nañu yëpp, toppatoo këyit yi, ànd ak ñoom ba lépp sotti, macha Allah. Ñoom it mënuñu leen a fay.